Déglu leen fii nii.
Basiiru dàq na Basiiru. Lu ma naqaree noonu amut, barke Sëñ Tuubaa. Basiiru Kebe, ndax Basiiru Kebe nit ku jub la, nit ku dëggu la. Basiiru Kebe, barke Sëñ Tuubaa. Gis nga Basiiru, daa am sama benn waay joo xam dafa bëgg ay terrain. Xam nga Basiiru moo yor SNHLM. Ma woo ko ne ko Basiiru, maanaam message sax laa ko bind, woowu ma ko, dama ko bind message ne ko wàllum terrain daal, expliqué. Xoolal pour wan ne Basiiru transparence lay dox. Basiiru Kebe dafa maa boole ki yor wàllum affaire yooyu, maanaam teel a dégager responsabilité am. Nga xam ni kii ak njub da koo ñor. Yaa ngi dégg? Nga xam ni kii daf ak njub da koo ñor. Daf ma envoyé message ne ma: "Pape, ndaka mu affaire yooyu ne siyaarante." Ndeysaan, bëggee ne ma: "Xaaral ma jox la ki yor maanaam wàllum terrain, ki nga xamante ni si moo xaw ma daal tur ni ñu koy waxee, moo yor wàllum affaire yi, nga waxtaan ak moom." Nga xam ni maanaam nit ku intègre noonu lay mel, nit koo xam ne dafa am transparence, maanaam transparence ci lay liggéey. Bassirou Kébé, loolu moom maa ko jëf sama digganteeg moom, kon mën naa koo seede. Wax dëgg Yàlla, xoolal message la ma bind ne ma envoyé ma numéro bi, ne ma woo ko nga waxtaan ak moom, moom dina la wax filiation yi ni muy demee ak wàllum terrain yi ku ci bëgg nu muy demee. Nit ku jub noonu lay mel. Te SNHLM ba nga ci ñëwee, li nga ci def nit ñi gis nañ ko. Barke Sëñ Touba, SNHLM ba nga ci ñëwee, li ñu def, li nga ci def nit ñi gis nañ ko. Barki démb nga séddalee 2000 terrain, barki démb la nga mujjee séddale 2000 terrain, nit ñi teg ci seen bët. Kon yow, li ma gën a neex mooy dàq ñu la ci incompétence, dàq ñu la ci dangaa sàcc, dàq ñu la ci dangaa lubal. Dangaa wax sa opinion ñu dàq la, wax sa opinion, wax li nga xalaat ñu dàq la. Yaa yay. Te Bassirou Kébé, dangaa toog ne man xëy dama ni Ousmane Sonko seen nawle la, Ousmane Sonko seen nawle la, daa jàng ngeen jàng. Yaa ngi dégg? Naam, njàngante yi mën naa ëpp, waaye dama ne dafa jàng ngeen jàng, mu doon nit ngeen doon nit, li mu war a bëgg li ngeen war a bëgg. Barke Sëñ Tuubaa, li mu war a bëgg ngeen war a bëgg. Ousmane Sonko seen nawle la. La moo tax réew mépp naan Ousmane Sonko dafa jub. Kon nag yéen fexe leen ba loolu ñuy tuddoon Ousmane Sonko ñu tuddal leen ko, parce que seen nawle la. Barke Sëñ Tuubaa, Sonko kenn taggu ko ci lenn lu dul ak njub, te Sonko seen nawle la. Kon nag fexe leen ni mu mel ngeen mel ko, ndax nag li mu war a mën a servir réew mi, war ngeen ko mën a servir réew mi, parce que gënu leen nekk sénégalais. Ousmane Sonko daa yor carte d'identité sénégalais, ngeen yor ko. Yaa ngi dégg? Muy voté ngeen di voté. Kon nag fexe leen ba moom jëw wi ñu koy jëwee, nga xam ne ñëpp koo wax ñu ne Ousmane Sonko daa jub, fexe leen a mel noonu, fexe leen mel noonu de. Barki Sëñ Tuubaa. Te yow parti bi, xam naa ne kee la dàq, kee la dàq, yaa ko ci ëpp mérite, ndax xam naa ne boo la nga ci cotisé, boo moytu cotisé wu ko ci, la nga ci cotisé, boo moytu cotisé wu ko ci. Moom li deful dara ci parti bi. Yaa ngi dégg? Moom bañ na ko, dañoo cotisé fal ko. Yaa ngi dégg? Lu mu dundee suñu ñàq la. Yow au moins tu as le mérite. Kon yow Bassirou Kébé, ñu ngi lay sant di la gërëm, jàmbaar dëgg nga. Ay luy loolu, wax sa xalaat ñu dàq la fa la am. Te man li ma jaaxal, gis nga.